Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mbokk internet yi, ñëw ak yéen ci nakar ak tiis boo xamante ni dal na ci umma islamique bi yëpp, ak génn àdduna xalif général bu Medina Baye di Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Moom nag daal dina wuy ji boroomam ni ki tey ci dimanche bi. Information boobu nag waa Sénégal ñoom ñoo ko daal di joxe. Moom Cheikh Ahmed Tidiane Niass nga xamante ni moom moo nekk turandoo Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, nga xamante ni moom moo di fondateur bu tarixa Tidianiya. Moom nag Cheikh Ahmed Tidiane Niass moomu le, moom mu ngi nekkoon doom ci ki nga xamante ne ni moom moo di seexal l'islam di Alaaji Ibrahima Niass, ñu gën ko xam ci Baye Niass. Moom nag Cheikh Ahmed Tidiane Niass moom le mu ngi nekkoon quatrième xalif bu Baye Niass. Moom nag moom moo wujji boroomam. Moom nag mu ngi gane àdduna ci atum 1932 foofa ca dëkk bu ñu naan Kossy, mu nekk ci 9 kilomètres ci dëkk bi di Kaolack. Moom nag Cheikh Ahmed Tidiane Niass moom le daal dina wuy ji boroomam, ñu koy ñaanal suuf foofu ci kawam, Yàlla yërëm ko te xaare ko aljana, yokk leeram yi.